أسير مع الأبرار حين أسير وظن الهدى عني هناك أسير. أسير مع الأبرار حين أسير وظن الهدى عني هناك أسير. مسيري مع الأخيار لله بالنبي وما لي لخير الله أود مسير. يسير بي الجذب الذي قادني إلى كريم عليه ما أروم يسير. سكاري بأقلامي وقلبي وجثتي لمن كان لي بالجود وهو سكور. نصوري وتايدي وحفظي لدى الهدى من الواسع الوهاب فهو النصير. أميري لدى سيري ومكسي وسيلتي خديما له وهو الخديم يمير. أجوري على الوهاب جل تكرما على خدمة المختار وهو أجير. نصاري كوني عبد ذي الأرض وحده قديما لخير الخلق وهو النسير. يجيرني الكافي به من عزى الهدى ومن كل سوء وهو جل مجير. مسيري كوني عبده خادم النبي.
Waaw, booba ci loolu ci jamono sëriñ bi la. Waaye ba nga xay bii nag ñi ngi koy sañcaat sañc mujj bi, sëñ Abdou Lahad ak sëñ Abdou Khadir ñoo bëgg ko sañcaat nag. Daal koy woo sëñ Moodu Kabiram, sëñ Moussa Ka, ne ko wala bëgg nga liggéey ko. Fekk man booba maa ngi ci àll bi, xam naa yenteet ci àll bi gasaan fa lañ ma ndaw la fekk jël si ma bisub alxames. Ba ma ñëwee ca suba di àjjuma ba noppi, sëñ Moodu ko xàndama ba ci sëñ Abdou Lahad, mu ne ko kii nga ma doon laaj démb mi ngi nii. Sëñ Abdou Lahad may sagal ñaana ba noppi daal ni waaw, mën ngaa xàndam mu dem ci kër ga. Ba ma ñëwee ne ci suba si di gaawu lañ ma andi fii ci kër gi. Booba ñu daal di ñax mi nag defar, daal di andi maçon yi nag. Man ñu ma tëlam néeg baraak fee ma defaloon, ma daal fa féete nag. Moom fa féetee ci yoroon yàgg ma yàgg ci àll bi tax sax tàggoo woon nañ. Waaye soxna si xam turandoo am joxee da koo dénkaane woon, mu dal di xoo Abdou kii Ibra Ñang, ne ko demal si Abdou Khadir, ni ko xamal oto bi. Ba ñëwee mu ne ko àndal ak moom, soo demee bayti nga jëlee la mbeen ñang andil ma ko. Ba mu ñëwee ñu sëf ay bagage am, ñu reer ñu ñëw, mun ma kii dama ko fi téye ba mu sa soxna. Loolu sama toog ci kër gii ba ñi ma fi juddu la ñëpp sëñ ke leen jàng alxuraan tar bi ba wàcce leen. Man musuma.
Kon dafay wane ne si diggante si Moussa soxna si amoon na relation.
Ah, lool sax, lool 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 lool. Soxna si daana jóge fii, waxuñ ma ko, waaye daana jóge fii dem mbën na ci sëñ Moussa. Gën a xam na ko ma doomam ju ne ma soxna si liggéey na fii mburum poroxal xëy na ko yëpp yot sëñ Moussa ci fa. Moom dafa doon koo xam ne kii dañoo jaxasoo daal, dañoo jaxasoo woon lool soxna si nag. Waaw, soxna Moussa, soxna seen moo xam ak jotal nag bu koo xam ne comme jaxasoo la dana jaxasoo, waaye nag ku teey la, ku teeya teey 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 la. Waaw, ndax moom ak jaxasoom daal xamuñu ko wax, ndax mu ci la kër gi laa ko fekk. Waaye nag soxna si day bu wéete yow day xam wax yoo xam ne yi duut juñ mën a nettali, juñ mën a nettali. Waaw.
Waaw waaw, ndax man mboolem waa këram ñi kenn ku xen naa bëccëg ak reer jot la reer fa nekk jóge fii yóbbu ko fa, yóbbu ko Tuubaa. Sëñ Fallu, ku sëñ Fallu rek nekkul naa la reer. Sëñ Abdou Khadir daana ñëw fii moom gana si fi lu mat simi ñëw na fi yoon woo xam ne keroog maa ko noddal tusbaar, noddal ko takkusaan, noddal ko timis, noddal ko gexe ci waxtu fi ñu fayen keroog ci julliwuma te jàppuma nii laa wéeru ci koñ bi ba nga lool. Sëñ Abdou Khadir bismillah waxtu nuyoo ma daal jóg mu jiite ma julli ba noppi ñaan daal yóotu buntu baat ma door dem sama néeg tëdd. Buntu bee ma jóg tijji mu wàcc ñëw na teel naa leen a xëy de daal di xëg si ma ñëw toll ci palanteer bi ne soxna Sëñ Abdou Lahad ñëw ne mu ne sëñ Abdou Lahad tam jàmm, ma ne ko ñëw na de, mu ne ma ne ko mi ngi ñëw, mu ne mu mu dugg toog fa ba ma jóg ba ma julli ba noppi. Soxna si doo ne ñu door ko defaral ndékki li mu waxtaan ay waxtaanam ba yoor yoor bi dër mu door fee jógee door moom daana toogee ba waxtu tisbaar mu ñëw ndax xam na yoon waxee ba mu ñëwee soxna si dafa yónnee liminaat taal warga mu ne déet yaar yi mu mënuñoo ànd lu tàngal lu sedd moom ñun miinuñ ko boole suñ biir seet leen lu ciy dellu ñu door a delloo liminaat ba kii duñu taay ji ataaya.
Ne ko far damay jéblu sëñ bi nga yóbbaale ma. Mu ne ma man nag bu ma tàggoo sama baay bu nooy àndandoo ba faw àndandoo googale bu ñu mosaan ne sëñ Tuubaa man xaw ma sëñ Tuubaa, sëñ Ibra Lo laa xam, xaw ma sëñ Tuubaa, waaye dama laa ne li ma xam ci sëñ Ibra Lo su ma ko doon wax soxna Mbène Raw maa ko doon dugali Mbàkke indi ko ñu toog ko añ lu yónnee soxna Mbène yónni la baal sama yonante te dem ci yonante bi soxna Mbène ndawu sëñ Tuubaa yemul ak kenn ci àdduna. Aman taxoo man si xaa fay sana ba leen xëddan wa hibban lakum laa yadxulan naari kii yemul ak kenn te moom rek moo ko sañ a wax. Waaw, ma bëgg soxna Mbène mii dama koo xam-xam goo xam ne gii gis nga daayira yi ñuy def moo ko njëkk a sos Ndakaaru yàgg na booba du tiijaan du xaadir xamul daayira moo ko fa sax ndax dër yanke yëpp duñ koo toppoon mu daay sak daayira. Waaw, kera su Njaay aja su Njaay ci laa ñëw rek léegi moom ci boppam daayira ci Sénégal soxna Mbène mii moo ko fi njëkk a sas. Soxna Mbène tabe woon na, yiw na te itam nangoon naa leyal doomu aadama lu mu liggéey jox ko doomu aadama yi soxla wuloon dara ci àdduna. Moo tax ma ne sëñ Modou yàlla na sa fan wi gudd. Fii mu ne nii ma yóbboo ne la tey tey du Ndakaar du Mbuur du Tiwaawan du fem ñëpp ay ñaanlu te bu ñu ñëwee bu ma defee la may def ci sëñ Ibra Lo ndax dama koo topp lii boo gisee amul karaw yéen yéen yi la 3 kilomètre ak genn wàll laa daan yenu te du sama sas du manqué di demal soxna Mbène. Moo tax man lu jëm ci sëñ Ibra Lo soxna Mbène ku koy wax man nga waxal, ku fi ñëw man nga ñëwal ak ma seen ba man de fi mu ne xala yàquma te sihu imaan yi suma maxrifatu maa yusu bi farrayni te sihu nga wér imaan sa ngëm mu ne du looy def ak fa nga ne woon joxe ko. Mu ne na daxamu rëccu ala ma faata la nga ween woon yetu te nga yéene ala yahudu jóg jëm ci ilaa san bin bakkaar ya woon fi ma baaxe ya li des min umri ak dund wa an yetu ko te nga wotu almasi ak mooy may la borom amanta wo man siqa fa aysa nabalan xëddan wa hiban lakum laa yadxulan naari moom doonga ko sañ. Ajabani rahmanu qabla xalqi sabhina alfa sanata bi xaqi waaye kii bañ ko mayee yàgg na, kii bañ ko mayee yàgg na di nun kañ dañoo ñëw kañ yàlla baaxe nu mu gën ci nun. Waaye jërëjëf Cheikh Ibra Fall, jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Bu léeg la kii alum na gërëme coy na ko gërëme coy. Jërëjëf Cheikh Ibra Fall. Képp ku ñëw ci bés bii, képp ku ñëw ci bés bii, ñaan googu sëñ bu mag bi daan def suma kulli min kulli samaraati fasluku subulan rabika salolan yaxruju min butoni saraban muxtalifan alwanuhu alwanuhu fi sifa linnaasi kafaatan kama yuqaatilunakum kafaatan. Allahumma salli ala sayyidina. Ñaanal naa ko mbooloo mépp, bu kenn wopp bu kenn rag, te lu fi waay dox yal na ko nangu. Jërë ngeen jëf, jërë ngeen jëf.
قنيت بي ربا وليا يقود لي مرامي وإني ساكر وفقير. أموري لو فوت والقلب طيب غريبا لدى الأعداء وهو بصير.
رفيق كتاب الله والمصطفى النبي وأصحابه في البحر حين أدور.
يا مدبرا بشهر يدوم دبرا ما توجه المكاره ليا باخنا با بسره وهو ليا هنو رليت وهو أنيرالي بلا مكاره ولا أمرار ردا لغيرتي سيطاني من ممر ولو تاري جاهين يسوق لغيرنا مهين أيتي من الإله والنبي وصبر أديتي من الإله والنبي كليتي وصبر النبي توفق خادم للآم خطب دياني ما لهم بهام بدل لي اليوم برب القيب آسني ممن خلا وقيب لا يتوجه لنهي مطيب أني مهد مكاري وتهب سعادتي بخير ما كتبت كونه عبد القديم خطبت سكر لي مياسر الأسير مختار ولي إلى مسيري سبحان رب الحمد لله رب العالمين.
Bokki jullit yi, bokki taalibe yi, noo ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak ci santam, di leen siyaare, di leen balu àq te di leen baal àq, di jiital ci nuyoo bi Sëriñ Sidil Muxtaar, xalif général kullu murid, di ñaan sa borom yàggal ko ci sunu kanam te may ko wér ak wérle, nu yàgg ci gannaawam nun donga yëpp te may nu wér ak wérle ba li mu yéenee liggéey Sëriñ Tuubaa lépp nu bokk kook moom bi jaahi nabil Mustafa. Di fam nuyoo boobu di ñaan Sëriñ Muudu Abdourahman Lo mu tegal nu ko ci loxol Cheikh Sidil Muxtaar ak bokki bokkam yëpp, bàyyiwunu kenn. Buñ ne ñëpp, ñëpp dugg na, buñ ne fépp, fépp dugg na. Kon nuy sant Yàlla ci bis bii nga xam ne mooy bisu soxna Aysatu bintu Xaadimul Mustafa bii nga xam ne moo nu dajale fii tey. Ñu yàgg ko woote di ci soññee, bëgg bokk yépp teewe ko. Kon loolu sëriñ bi bëggoon, ni mu ko bëggee woon amee na ko ba amee ko noo xam ne yaakaaru ko woon, ndax bokkam yépp teew nañu fi, li tàmbalee ci Cheikh Mouhamadou Moustapha ba ci Cheikh Mouhamadou Mourtala, ak li tàmbalee ci soxna Fatja ba ci soxna Maymunatu, kenn desul, ñépp teew na. Seexi Sëriñ Touba yépp, kenn ku fi teewut ku ne am na ku la fi teewal. Kon loolu doy na. Bokki ndaamam yépp kenn manqué wut, bokki njaxateem yi kenn manqué wul, ñépp ñëw nañu. Kon sëriñ bi nee na mi ngi leen di sant ci wuy si gi ngeen wuy si bis bii nga xam ne amuñu lu dul moom. Moom lay woote ren ba déwén, leneen loo ko séen dafa wàlli fekki ko, waaye kat bis bii mooy bisam. Bis nag bu fekkee boroom boo ko woo foo ko mën a woo mu wuy si la, bu wootee yaakaar naa ne nii rek la war a mel. Kon noo ngi ñaan sa borom gudd fanam te yàggal ko ci yoon wi, ndax li muy liggéeyal maamam lépp yéene ko ko mu àggale ko ci daraja Sëriñ Tuubaa. Muxtaar yàgg ci sunu kanam ba li mu yéene Sëriñ lépp nu bokk ak moom ak njabootuk Sëriñ Tuubaa gépp yëpp, góor ak jigéen, mag ak ndaw, bàyyiwunu kenn. Sëriñ Moodu sant na ñëpp. Nun ñu doon wooteloo di nu soññeeloo, nuy soññee it xamoon na ne li ñu doon soññee kenn fàttiwu ko, ndax dama leen a wax ne bisub Sëriñ Tuubaa 18 fan la ci weeri diggiw gàmmu. Soxna Aysatu bintu Xaadimul Mustafa 17 fan ci diggiw Tabaski. Kon loolu takk la bu yomba takk boo xam ne ku ko takk duutoo ko fàtte. 18 fan la Sëriñ Tuubaa lañ koy màggalal ca Tuubaa. Doomam ju jigéen ji ñu di ko màggalal 17 fan ci diggiw Tabaski, ngir moom la gane woon àdduna. Fii nag muy barab bi mu gane woon àdduna, képp koo xam ne teew na fi, Yàlla na Yàlla faj say aajo ci saayir ak ci baatin, ndax pàkk la bu tedd, pàkk la bu barkeel, ndax pekkub Sëriñ Tuubaa la. Pekkub Sëriñ Tuubaa boo xam ne bi mu ko sancee fekk na jamono xat lëndëm lool, jiit yeeg jaan yeeg lu ne bari fi. Sëriñ Tuubaa tibb suuf ca njaareem joxe ko, ne nañu ko wis mu wër dëkk ba lépp ba mu àgg. Ba mu ko defee léegi néew jaan musta am fii ci dëkk bi. Kon Sëriñ Tuubaa def na fii ci pàkku suuf si, ku ci joggi, ku ci tibb sax, foo ko yóbbu mu aaraale foofa, ndax fu Sëriñ Tuubaa tibb suuf ñaan ca ñu aare ko ko, lu fa waay jëlee boo ko yóbboo barab ba nga ne wala dëkk ba nga ne ko aaraale ci dara ji Sëriñ Tuubaa.
Kon loolu fii la ko Sëriñ Touba defal. Fii la Sëriñ Touba waxee ne bu ñu amee armeel, ku fi faatu tey tuut tànk, nañ ko yóbbu ca sama gone ca Ndaam, ñu wettali leen ca kër sëñ Ndaam Abdourahmane ma ñu ma tudde, tudde ko sëñ Modou Abdourahmane mii. Ku fi wàcc yóbbu guy texe fa Touba, fa soxna Aminata Lo. Kon loolu bii dëkk la ko Sëriñ Touba jagleel. Daal di wax ne kër googee ña fa nekk kër Yàlla la, ña fa nekk ñooñ Yàlla lañ. Ku leen tooñ ku ne Yàlla ngay joteel. Ne leen yéen ñi fi dëkk nag bu leen tooñ, te ku leen tooñ na ngeen ko jégal. Na ngeen fa dëkkee it di liggéey. Fii la Sëriñ Touba andi woon fukki dong ak ñaar yoo xam ne ca daara ji la leen jële, andi fi ay jigéeni barsàq yoo xam ne mat na 12, ñu nekk fii ba neew gii ñu jàkkaar lool. Fi la soxna Aysatu bintu Xaadimul Mustafa ganee àdduna. Kon pàkk bi ku fi toog sam xel war naa dal. Te Sëriñ Abdou Khadir Mbàkke mu baax ma dafa wax ne Sëriñ Moodu demal Ngaabu, loo bëgg dana la fa fekk. Te waxi sëñ Abdou Khadir joojee di lu am solo loo xam ne bi mu ko defee ba fii mu ne noo ngi fii, waaye gis ngeen yéen ñi fi ñëw sax, kenn ku ci ne loo fi fekk ren bu déwénee da nga fekk lu ko ëpp. Ñépp teg ci bët. Ndax dëkk boo xam ne Sëriñ Touba la ko suñ borom sant, mu sanc ko. Ba mu koy sanc, Sëriñ Fallu ak Cheikh Ibrahima Fall la fi yebal, ñu yendu fi, ñu takk fi fanweeri néeg ak ñett, ñu doog fee jóge. Damaa dee ne boobu dëkk du bokk ci gent mukk ba saa di taxaw. Bi nga xamee ne am na loolu nag, soxna Aysatu gane fi àdduna, di fi wane Sëriñ Touba mat ko sëkk nag. Ñépp ku mu yar ak ku ko xam di ko gën di bëgg ba bisub tey. Soxna Moodu, sëñ Moodu ngi nii di taawam bu góor, ànd ak i magam yu jigéen ak i rakkam. Waaye Sëriñ Moodu mii kat, ku ko xam ku ne bëgg nga ko, ku ko xam ku ne bëgg nga ko. Aw doxinam a tax, pas-pasam a tax, lépp lu mu def rek wala mu wax ko rek, da ko wax ngir jëmmal Sëriñ Touba ak lislaam ak lépp luy gàkk ci yoon wi. Gis ngeen ko Safinatul Amaan bii mu jiite ngir lépp luy gàkk ci yoon wi mu dindi ko. Te lépp lu mu fi mas a wax, ku fi nekkal Sëriñ Touba ku ne doo ko naatable, da ngay fab bande boobee teg ko fi sa wet, déglul ko sa bopp la ngay wax ak moom. Nun fekke waaye bu luy dëgg rek yàgg, lu yàgg rek daa dëgg. Kon ñun ñëpp xam nañ ne wane Sëriñ Modou danoo xeer ci moom ba di wax ci moom sax day ëpp ci ñun. Waaye nag yàlla na ko Sëriñ Touba jàppal boppam, aar nu, aar képp ku fi teew ak ku fi yéene woon a teew. Te yàlla na nu fi Yàlla jële wén, ndax taxawoon nañ fi daaw di ko wax, teewaat nañ fi ren di ko wax. Kon nag noo ngi sant Yàlla ci loolu, sant bindeef yépp, di sant Serigne Touba. Cheikh Modou, yàlla na la fi Yàlla yàggal.
Ñun nag dañoo sant Yàlla, sant yonent bi, sant sëñ Touba, sant sëñ Modou Lo mii, ndax dañu di ay taalibe te gis ni réew mi doxee, te ñun bokkuñu ca loola, te kenn fangaluñu ko ku dul sëñ Modou Lo. Kon ñun taalibe yépp noo ngi maase di jébbuluwaat, doonu taalibe, jox ko suñu bopp, te xam ne yoon wii mu jaar jëmee nu ci de yoon la woo xam ni bis bu ne noo ngi gis yokkute gi, noo ngi gis suñu njariñ, te moo nu ko yóbbee. Kon noo ngi sant bu baax, ndax yokkute gi de kenn laajteetu ko, ñëpp a ci teg seen bët. Ndax ku ñëwoon ci mbaar mii daaw, ñëw fi ren, xam nga ni yokku am na. Te yokku googu de, taalibe yu bari dañoo ñëw rek fekk fi mbaar mi, xamuñu lu fi teg mbaar mi. Te gis nañu ci ñun képp koo xam ni tàmbali nga, loo tàmbali lu ne say taalibe dinañ jot ay leetar, dinañ jot ay ndaw. Waaye ñun de sëriñ bi li muy def nii, ku ko gis yaa fi ñëw, ku ko dégg it dangaa ñëw nettali ko sa borom. Waaye yónneewul fenn, waxul kenn, te mi ngi jëf. Ku fi ñëw daaw, ñëw fi ren de, xam ngeen ni yokkute am na. Te yokkute gii am ci moom de moo am ci nun taalibe yii. Nun taalibe yii, ñii fi ñëw ren ak ñi fi ñëwoon daaw ak ñi fi ñëw daaw ñëpp, daaw jéeg yëpp, ku fi ñëw xam nga ni am nga loo amul woon, man nga loo mënul woon. Te loolu li ko waral moo di yoonu Sëriñ Tuubaa wii mu jaar, jaaral ñu ci. Ñun dey noo ngi dëkk Thiès, waaye sëriñ bi day gisuñu ko mu jëm Ndakaaru di jaar fi ñun benn yoon. Mi ngi Tuubaa gii ci maamam ji, doyloo li mu am, nit ñu doyloo ko, muy jëf, ñëpp di ci teg bët. Sëriñ Modou, yàlla na nga fi yàgg te wér. Ndey sant nañu bu baax. Na la wóor ni ñëpp naw nañu, ñëpp gërëm nañu, ñëpp sant nañu. Defe nañu mën nañ dara te yow rek yaa tax. Xamuñu dara, mënuñu dara. Bis bu ñu ngi ñuy laaj, bis bu ne ñu ngi ñuy defloo te ci rek. Noo ngi ñaan nag dolli noo ñaanal, dolli noo dimbali, te xam ni lu nu man ci sa ndimbal rek lañ ko man. Ñun taalibe yi de xooluñu fenn, demuñu fenn, wuti lu nu lenn, ñoo ngi sa ginnaaw tey ak ëllëg. Loo soxla noo nga ca, loo soxlawul génn nañu.
Maa mën a waat ni man mii nga xam ne day man la ñuy waxloo, di leen doxloo, amu ci benn taalibe boo xam ni dina ñëw ci man ni ma demal ci sëriñ bi mu dimbali ma, ndax la ma dugg mënuma cee génn. Te yaa tee ñu dugg ci loolu, ndax kenn ku ne mi ngi dugg ci lu mu mënul, ab sëriñam di ko ca génne. Waaye ñun yoon wii nga ñu teg moo tax dugguñu ci lenn lu may ak taalibe, fas yéene liggéey loolu digal nu def ko, loolu tere ñu bàyyi ko, te fas yéene noo nekk ci loo xam ne noonu ko dang nu koy tere.
Maa ngi nuyu mbokk jullit yi fi daje yëpp, di jiital ci nuyoo boobu Sëriñ Modou Lo mi nga xam ne moo woote jotaay bi tey ngir bisub ñaan boo xam ne ñu ngi ciy ñaanal waajuram bu tedd. Di jël nuyoo boobu di ko teg ci loxo Sëriñ Fallu mi nga xam ne mën nañoo wax ni mooy kilifa jotaay bi tey. Di leen nuyu bu baax, di leen jot li nuyoo Cheikh Sidi Muxtaar ci bis bu tedd bi. Di nuyu Sëriñ Fallu Mbàkke bu baax, bu Sëriñ Souhaïbou, di teg nuyoo mbokk yépp ci loxoom, mu bàyyi ko ci Cheikh Sidi Muxtaar. Di nuyu Sëriñ Alaaji Baara Projet bi ci wetam, di nuyu Xalifa Tigaan Sëriñ Ahmad Sow de tuuti jar muy sori. Ñu nuyoo Sëriñ Modou Lo mi woote bis bi, nuyu Sëriñ Fallu mi kilifa jotaay bi, génn mag ak ndaw. Sëriñ Modou ak siyaareem, ñaanam ak cantam ci bis bu tedd bi nga mujj ko fi yow ak njaboot bi, amul dara koy ci ndax doon lu nekk waajuram bu tedd ba Cheikh Ahmadou Bamba fàggu na ko jëm, waaye moom ci jëmmi bopp nag bi mu fi nekkee fàggul na. Kon Cheikh Sidi Moukhtar nee na nga jottali ko siyaar ci njaboot bi ak ñaan ak cant. Nee na itam mi ngi lay sant ci sa taxawaay ci liggéey bi nga xam ne Serigne Touba daf ko dénk, ndax nee na bi ko Serigne Touba dénkee liggéey bi ak léegi ci la la fekkoon de nga summeeku di jël sa alal di ci def, di jël sa temps di ci def, di jël sa xel di ci def, di jël saw fit di ci def. Am yeneen yoo xam ne mi ngi lay nuyu sax, yoo xam ne ñee yooyee ñuy indi mu di la nuyu, boo leen toppoon wala ngay jaay Serigne Touba ñega ni dana fekk nga bokk ci ñi ñuy wax ay milliardaires ci Sénégal. Te defe naa li may wax itam am na ñu bari ñoo xam ne mën nañ koo seere ci jotaay bi. Waaye nga téye sa doylu, nga téye sa njullit, nga téye sa ngor, nga téye xam ni Serigne Touba amul dara lu ko féete kaw, te lépp lu nit di wuti Yàlla defal na ko ba noppi, la la koy xañ mooy nga ñàkk aw ci li mu bëgg. Nga xam loolu, téye ko, jàpp. Kuñ ni kii Sëñ Touba rek, dootoo am ci moom looy xool, doo am ci moom looy jeex. Bu diglee nga def, kenn du la séen ci la muy tere, te liggéey ba muy liggéeyal Sëñ Touba it kenn du la ca man. Ndax defe naa loolu man neex naa ko wax, ndax mën naa wax ni Safinatul Amaan gi nga jiite, bañ koy formé, ña ko jëkk a formé, la ma waxoon ci ay nu mën naa ko ca wax, ña ko jëkk a taxawal bokk naa ci. Demoon nañ ba jëmmi jamono joo xam ne mën naa wax sax ne maa yow noo ci desoon, ndax bu dee jëf yaa ko doon jëf, bu dee luñ ciy wax mën nga ci doon waxal. Kon nag mën naa cee seere lu bari, te ñëpp xam ne Safinatul Amaan lan mooy njariñam ci Touba, lan mooy ban njariñ la am ci sécurité Touba, ban liggéey lay def ci Touba. Daaw jéeg ci lu yàggul rek woo nga ma ñu dem ca gaar bu ndaw, ñu taal fa ay coli jigéen yu bon, taal fa ay bande yoo nga xam ne ay jigéen a cay sëy, ñuy jël ay photo yi kilifa yu mag def ko ci ginnaaw bande bi da ko jaay, te la ca biir ay jigéen ñuy sëy ci. Te loolee yow mii yaay ki ko feeñal, te da ngaa woote taal ko, kon ñëpp xam ne da ngaa taal saytaane. Ba nga koy taal dama ne kii de lii de ñu ngi koy taal, waaye li ñu taal jëlale naa xañ gi ñu koy xañ ñi ko doon def, waaye saytaane ci boppam la ñu taal. Ndax bande ba ñuy jaay ñaata nit ñoo ko mënoon a seetaan bakkaaru ci, nga tee ñooña seetaan ak leneen ak leneen loo nga xam ne jotaay bi mayewu ko, waaye bu ko maye woon ñu wax ko fii. Te itam kat nag nun lu nit jëf tamit lu baax te jëfal ko Sëñ Tuubaa, jëf ko ngir Yàlla, bu mbooloo teewee danañu ko wax ñëpp dégg ko. Ku jëf leneen nag mën nañ caa noppi, waaye nag sa mbooloo toog wala sa alal wala nuy ragal ak sa gannaaw, déedéet, loolu du suñ jikko. Boo ko defutoon dañ fiy dikk nuyu la, siyaare la, jot li la siyaare sëñ bi, waaye duñ la ne yaa def lii wala yaa wax lii. Ndax jomb na noo jàkkaarloog Yàlla suñu borom ëllëg Jaar ci loxoy sëñ Touba, ñu naan yéen a waxoon lii te du dëgg, ngir di wutal nit daraja. Rus nañ ko, jomb nañ ko, ndax lu nit di defal sëñ Touba defal nañ ko ba noppi te kenn mënu koo dindi. Loolu moo waral lii ñu di la ko wax, ngir bëgg nit ñi xam ki nga doon, ngir nit ñi bëgg nit ñi xam sa liggéey ban liggéey la, ngir bëgg nit ñi itam xam ni Cheikh Sidi Muxtaar lii nga koy defal yëg na ko. Ndax yow boo fàttalikoo du benn lu ñaar, woolu na la nga ñëw mu jox la ay cant boppam nga dellu, te doyewu la woon dara lul sant la, yëkkati alal jox la ni la damaa bëgg nga def ko ci liggéey ba, nga ne ko duma ko laal, man sëñ Tuubaa du ma jox dara loo xam ne lu bàyyi koo ci moom la naan ma jariñoo ji ko ma di ko jariñ, ndax defal nga ma lépp. Nga xam ne daa mujj ne jël ci 2000 wala nga jël ci 1000 dem jariñoo ji ko ngir bëgg njariñ la yegg si ci yow. Te ña fay def, ña ñu fay joxub xaalis ñu di ko delloo néew nañu de. Te maa ngi toog, boo ko jëfutoo nit du ma ko wax. Kon sëriñ Modou, sëñ Sidi Muxtaar mi ngi lay sant bu baax, mi ngi lay ñaanal, mi ngi seere cantam ak ngërëm ci mbooloo mi fi toog mépp, moo xam mbokk la, moo xam taalibe la, moo xam kum doon. Mi ngi seere itam taxawaay bi nga xam ne taxawal nga ko ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa. Mi ngi wax itam ñi nga xam ne dangaa dox seen diggante ak Soxna Mbène, dox seen diggante ak Sëriñ Tuubaa, ñu yaakaar la doxale la ci diggante bi. Mi ngi xamal ñooñu ne lépp lu ñu la mas a jox tam jëm ci liggéeyu Sëriñ Tuubaa bi, jox nga ko ba jël sa alal teg ko ci. Mi ngi leen di xamal sa taxawaay ci gannaawam itam, yéen ñi nga xam ne dafa ànd ak yéen. Mi ngi leen di ñaanal itam ngeen gën a yokku, ngeen gën koo man, te di leen digal itam nag ngeen sëriñ Modou Lo mii, lu ngeen ko jàppoon ngeen gën koo jàpp lu ko raw, yéen ñi nga xam ne dafa dox seen diggante ak sëriñ bi, wala koo xam ne da ngay taalibe sëriñ Tuubaa, ngir taxawaayam dong sabab la ci loolu. Ndax yii ma fi lim nii, ku ko def ci Tuubaa ñëpp nga ko defal. Maa ngi fàttaliku keroog ba ñu koy wone sëñ Mourtala sëñ Fallou daa bokkoon ca ba ñu wone band ya, ba ñu wone band ya, ba mu ko gisee foofu la daanoo di jooy ba liggéey ban doon def demu ci. Fañ ko wone band bi rek ne ko nangama ci ne photo, mu gis photo kilifa nekk ci rek, foofu la daal daanu ci suuf di jooy ba keroog bis boobu demu ci. Te loolu mooy li gën a tuut, bokkut ak salon de coiffure yi ñu nekk di def lu dul noonu ak yeneen ak yeneen yoo xam ne kenn du ko gis, bokkut ak kër yi nga xam ne dañoo nekk ci dëkk bi, seen borom di fa moy, di fa jaay lu bon lu fi sëñ Abdou Lahad tere woon yëpp, ñu wëlbati ko bëgg nekkaat di ko fa def. Ngay ñu xar bi yooyu yëpp, ñu ñugal yeeg yëpp nga dindi ko sànni ci àll ba. Loolu képp koo xam ne ab jullit nga war na la cee sant, waaye képp ko nga xam ne taalibe Sëriñ Touba nga, liggéey bi nga xam ne mi ngi liggéey ko, mi ngi koy liggéey ci Touba, war na la cee sant. Tey nag da nga koo jëf ñu di la ko wax, soo ko jëfutoon kenn du la ko wax. Kon ñi ngi gërëm ñëpp, ñi ngi sant ñëpp.
Sama nuyoo nag ak ziar bi dama koy jël teg ko ci loxol Serigne Modou Lo, mu jottali ko ki nga xamante ni mooy Serigne Falilou mu Serigne Souhaïbou. Yóbbante bi yaakaar naa ni Serigne Cheikh Bara Lahat moom Cheikh Abdoul Ahad moom Cheikh Amadou Lamine dana ko mën a yóbbante mu ëpp mu àgg ci ki nga xamante ni man mii toog maa ko tuddee numéro 7, juróom-ñaareelu xalifa Serigne Touba, juróom-ñaareelu doomi Serigne Bara, def jumaay Touba juróom-ñaari soroor, joxe ci jumaay Masalikul Jinaan tàmbali juróom-ñaari milliards, toog ba le 1er juillet juróom-ñaareelu weer mu nekk xalif général des mourides. Fii nu toog ci Ngaabu sax, bu fi sept place taxawee, boo demee fekk ko kër Ngànna mbaa Tawfeex, sa aajo faju àddina ak alaaxira. Kon yàlla na fi yàgg te mu ànd ak wér. Nuyoo bi ci mbokk yi nag dama koy bàyyi ak Serigne Moustapha Mbacké mi nga xamante ni yàlla dog na ku bokk ci Serigne Mbacké Kajoor rek tey mooy sa jëwriñ. Nuyu nag sama jëwriñ muy Serigne Cheikh Mbacké Lo. Xanaa kon kàddu gi kay li tax muy jóg nag laa bëgg ñu xam ko, moo di wax daal daa foor lool. Diggante mala ak malaaka nit képp a ciy wax. Mala du wax, malaaka du wax, nitay wax. Mboolem bis yi fii yi ñuy taxawit, ajjuma mooy seydul ayam, kon moo gën ci bis yi. Waaye ab bis la boo xamante ni buñ ca àggee, jaamu yàlla gi gën ci jaamu yàlla gi muy julli, moom dañ koy wàññi mottali kooku ay wax. Kon yaakaar naa ni buñ ne la cas ab rajo nga ni dama ni, boo ne dama ni ci mbooloo yeew nga leen fa, la leen di yeew yi yaa koy wax mbaa nga yeew fa sa bopp. Kon daal mbooloo mi dama ni, kon barab bu tedd bii nu daje nga xamante ni daal kii tax nun ñëpp ñu teew te mu yabaloon nu ci avant première yi, yabaloon nu ci plateau yi ba tax nun ñëpp ñu daje fi. Danaa jël rek kàddu gi teg ko ci ñeenti wax, su ko defee ñeenti baat yooyu bañ a weesu 2 minute. Benn bi ci jëkk mooy bi sa maam ne maay Xaadim ba tey kenn newul ak man, ndax Xaadim 2 amul, Xaadim 3 amul, Xaadim 4 amul. Li sa maam def ci réew mi it mësta xew. Ku dem xare yow dong amut, moom rek a mas a dem moom dong. Bi ci des it dem dikk amut, ku dem fa nga des.
Lat Joor daal déqale des damel Samba Laobé Tiwaawan, damel Samba Yaay Fall Ndar, Jéeri Joor Ndeela Mool Yaama Sayer Matee ngi des Banjul, Cheikhu Amadou Samba Sadio, Cheikh Oumar Fouti Bandiagara, Maba Jaxu des Somb gële gële daw me sa maam képp fi jógee, bàyyi ay noon, ànd ak i noon, jëm ci noon, jekku ay noonam, wëlbatiku jéggali noonam. Kon maam jooju mënuñoo toog nag mbaar mi wër nu te tudd nu sëñ Touba. Loolu moom mënta nekkoon. Mooy jël benn bi. Bi ci des kan moo koy jël? Mooy yow mi tax nu daje nag. Alxuraan dalaa dimbali, ndax 100 saar la ñu wax ni mooy alxuraan ak 14. Waaye man nag mën naa koo tënk ci ñetti saar. Yow ki ngay waxal, suuratu Mu'minuun ñoom amul problème, suuratu Kaafiruun amul problème, ndax séqoo koog ñoom. Xam nga lu tax nga sonn? Suuratu Munaafiqoon. Munaafiqoon jooju nga xamante ni nag kenn ku ci ne jàpp nga ni la la war sa digganteeg sa borom waroo ko def. Yow mii nag kon di nga ni dama ni kon boo defee yow la la war, da ngay mucc li la wër. Boo defut la la war, Yàlla bàyyi la li la wër. Waaye boo defee lu la war nag, da lay jox looy war nga jëm ak moom àjjana. Boo defut nag la la war, da lay baag li la wër, jox la lu la war nga jëm ak moom safaan ba. Kon daal li tax yow nu daje fi muy keroog ba nga nu yebalee, te nag man dem ci rajo di waxal kenn sax léegi daanaka sax lee ma bakku. Xam nga lu tax? Gaa ñi dem nañ ba juróomi deel yi gand na leen. Mooy lan? Juróomi waaw yi gand na leen. Koo gis bu dox ci wila watiir wiir ma. Kon bu fekkee ni sunu borom daa jël juróomi deel jox la, sa maam di la te sëñ Tuubaa jógu fi, sa waajuru te li tax li mu am ci askan yombul. Ndey Mbàkke, Baay Mbàkke, loolu la ko Yàlla defal. Keroog bi mu feeñee jamono, Sëriñ Tuubaa daa berne di berne di berne ba yàgg. Damaa xam ni nit tër ko rek ay dikk sama yaakaar daal yaakaar joojee radiyallahu taala tasu ko ci biir diine ji, tasu ko ci biir xarit yeeg wëllëre yi kenn. Kon loolu mooy wane ne ci biir wëllëre yi rek naa ci cité benn, mooy soxna na fi Mbàkke mii ci biir kër gi. Keroog bi soxna si demee ba yaram wi xaw a sutaate, Cheikh Abdoul Ahad da ko ni da ngay dem kër Alaaji Jiili wala nga dem kër Njuga Kebe, waaye dafa ni kër soxna na fi gii laay ne ngir li mu askanoo ci Mbàkke, Mbàkke Kajoor. Néeg boobee bisu keroog fa la ko Cheikh Abdoul Ahad fekk, fa la ko Cheikh Abdoul Khadir fekk, fa la ko soxna May ak soxna Moomi fekk bis ak Cheikh Mourtada. Te yaakaar naa ne nu daje ci benn barab kon yombul. Kon lu ne nga daj ko dajoo, boo toogee nag ba dajatoo daj bay dajale, ñàkkul koo daje. Kon Cheikh Modou, suñ demee ba nga xamante ni l'islam bépp sa maam def na li kenn deful yoon wi, ñu jël nag li jafe muy safinatul amaan. Safinatul amaan mooy gaal gu ñu wóolu, ci ñeent lay dox: ku ñu wóolu yowa, ku ñu wóoluwul yowa, ku ñu wóolu ba wóolatuñ la yowa, ku ñu mësta wóolu it yowa. Kon jukko jooju nga xamante ni nag moom nga yor, fab safinatul amaan teg. Sa maam ne woon na day maa ngi fiy bàyyi ñaari xaaf. Ñaari xaaf yooyu de ku ci mucc la ma bëgg dinaa ko am. Ñaari xaaf yooyu mooy ban? Xëpp yi. Administration bi nag man def naa ci 40 at, gisaguma ko luñ la xëpp ba nga jël ko. Xupp yi yaakaar naa ni lu ne xupp nañ la ko, lu ne jéem nañ la koo xëpp. Yow nag nga daal di moytu loolu, teg sa tànk ci siraatul mustaqim, wëlbatiku nag ni Tuubaa gee la sa maam bëgg dana ko fa teg. Su ma ko doon lijjanti man mi dañ naan lu tax, waaye yow nag yow boo ko doon lijjanti day kenn du ni lu tax. Ku dox sa diggante ak sëñ Tuubaa sa waajur, yow kon am nga droit taxaw ci Tuubaa ni lii du fi am. Du fi am jooju nag la Sëriñ Saalihu Mbàkke ci wax ju néew ja ni la ngërëmal mag ñëpp am nga ko, ngërëmal mag ñëpp am nga ko. Ngërëm loolu tey moom la ñuy sàkku su tey. Kon daal di la wax ni la waxtaan wi bëggoon naa mu yaatu lool, ndax lu tax sa diggante ak diine, ndax sëñ Tuubaa ku yor deretam jox na la juróomi deel, Yàlla nga xam li mu la jox. Ku yor ngërëmam jox na la juróomi deel, di nga doon borom daara, di nga doon borom daraja, di nga doon borom diine, di nga doon boromi dërëm, di nga doon borom dërëm. Kon boo boolee daara, doole, diine, daraja, dërëm, nga wëlbati ko di seeti leneen lu sëñ Tuubaa amut, man damay dem ba jaaxle sa diggante yow. Waaye nag yow liggéeyal nga sëñ Tuubaa, nangu ngaa jaamu Yàlla, teg nga mbir taalibe ci yoon. Te gis nga nag ñun taalibe yi toog, li Cheikh Bara Lahat wax léegi, sunum xel mën naa gàpparu, sunuy cër mën naa gàpparu, waaye sunum xel gàpparuwul. Te tubaab bi dafa wax, tubaab bi dafa wax Cheikh Moustapha Al Karim ni ko xanaa xamoon ni addina tubaabu français ci gën a yeewu akum ni nag mbaa ak l'islam leer na nag ci ñu bokk Ñoom wi ñu apprécier la ci sa kàddu, wëlbatiku nag nga jël sa taxawaay ci diine ji. Coono boo sonn rek Touba tax. Kon nag loolu it nag yàlla na nga daje ngërëmal sëñ Touba. Bi ci des it am loo xamante ni bëggoon naa kenn ku ne xam ko. Àddina moom lu mu la may xaritam la ko nangoo, te koy nangoo ci sa xarit di la may tegal ko fële te xam dina ko jël si waat. Kon nun góorgóorlu fexe ba tege ci yoon, teg taari bi ci aw yoon suñu bëggee dajeeg borom yoon wii. Borom yoon wi nag la mu waxoon mi ngi fi, ndax damay dégg ñu ni bind na ba fi, wax na dëgg, def na nu gis, wax na nu dégg. Ba muy wax nag ñuy dégg ñamu jamonoon teel la, ba muy jëf ñuy gis ñamu jamonoon teel la, waaye bi mu bindee ba fi nag ñun ñii ñoo taxoon. Tey nag ku bëgg a tontu laaju ko juddoogul da ngay bind bàyyi fi. Lim bind bàyyi fi it leer na naññ, alxuraan ju wér la. Waaye nag sa maam képp a mas ni déet déet nag ku ko bëgg a xam ci alxuraan da nga ma koy laaj. Day dem sóoratul Ixlaas, mooy saar bi nga xamante ni mën nga ni sóoratu naas yi gis ca naas yi, mën nga ni sóoratu falaxi gis ca falaxi, waaye sóoratul Ixlaas moom doo ca gis Ixlaas. Xam nga lu taxa? Yàlla da koo moom, waaye ñetti déet la ca Yàlla wax. Déet jooju ku dul Sëñ Tuubaa mosoo ko def ci réew mi. Xul wallaahu ahad, allahu samad, lam muy déet, walam déet walam. Kon nag déet moom di ko wax di ko jëf, Sëñ Tuubaa rek ko mas a def. Kon déet jooju nag ku taxaw ci Tuubaa ni diine fii am, teg naa ci sama bakkan, kon ñun waa Touba mënuñu laa fay. Kon ñu ngi ñaan nag sama borom ci darajey Cheikh Ahmadou Bamba, Yàlla dolli la kattan ci sa barke nag wayjuru tedd ba di Cheikh Ibrahima Lo. Am na nag lu ma ca miin, ndax kat moom la sëñ Touba ni woon Ibrahima dem naa, dikk naa, dëkk naa, dëkk leen. Loolee mu amoon nag Ibrahima Lo, maa am lettre boo xamante ni wallahi maa ngi nii toog koora ne ci sama gémmiñ, rus na maa wax lu ma gëmul. Cheikh Ibrahima Lo moomu nag moom la sëñ Massamba Mbacké bind lettre, ni ko lettre bii may bind muy bataaxal ma di la ko jox, Ibrahima danga maa defal lu ma kenn defalul, àgg ak man wax ni la alhamdulilahi rabbil alamina, fi nu bëgg nga àgg fa, yal na Yàlla dimbali la ba nga àgg fa. Di la wax nag ni leen nag àddinaa ngoo koo fi gis la mu yoroon rek ñàkk na ko, waaye nag soo taxawoon fii wa suma problème Ndakaaru moom ku fa dugg di kilifa ay dëkk nga fa. Foofu laay wàccee kàddu gi. Dëkk yooyee nag juróom la: Ngoro nga fa, Goree nga fa, jàmm gën, xaar Yàlla, boo meree muus. Kon kuy dem Ndakaaru nu nga sóoraale waat ni juddoo Ngor, yaroo Gore, dëkk jàmm gën, xaar Yàlla ba sëb cër ñëw, te boo meree muus mu ëpp ci yow solo ngay dem Ndakaaru. Kon daal ñu ngi lay sant, ñu ngi lay gërëm.
Wasalaatu wasalaamu ala Muhammadin il Mustafa wa ala alihi wa ashaabihi allazina tabaxuhu waqtadaw bihi qawlan wa fi'lan wa adlan wa ihsanan wa man ahya sunnatahu ila yawmi ddin. Yaa Rab, li tey am mbégte mu rëy ci seenu teewaay ci bis bii nga xam ne yàgg nañu ko fee daje ay at ci ginnaaw. Ñuy ñaan suñu Borom ñu yàgg ko fee daje ay at yu bari ci kanam, te li tax ñi di fi daje lépp dëppoo ngërëmul Borom bi subhaanahu wa taala. Muy bis boo xam ne ki ñu ko jagleel di ko ci ñaanal at mu jot, muy kenn ci njabootu Xaadim Rasul di as Sayida Aysatu Mbakke. Bis bii nag dëppook ak ganeem àdduna, njaboot gi di àndandoo ak bokk yi ak dëkkandoo yi di ko ci dolli ay ñaan tey fàttaliku ay jikkoom. Mu nekkoon doomi Sëriñ Tuuba, waaye mu làmboo woon melaw jullit woo xam ne daana ko feeñal ci ab jëflanteem ci diggam ak képp kuy dund diine lislaam. Nekkoon na soxna soo xam ne doomu aadama ci boppam la joxoon cëram fileeg mi ngi dund ci biir diine ji. Xëy na seede ci moom du yomb ci man su ma ko jàppee wayjur, waaye ñoom bépp doomu jullit bu nangoo jub tey jubal nangu nañoo doon sa wayjur. Moom mi ñu jagleel bis bii te ba mu làqoo ak léegi toll ci 36 at ci ren, te terewul ñi juddu ginnaawam ràññee turu soxna Mbène Ngabou. Ay nit di ko tudde ay doom te mësuñu koo gis. Loolu ab liggéeyam la, kon Yàlla nañu ko Yàlla fayal. Bis bi nag waxtu wu jubee danañu dem ci xalifa bi fàttali ko ko, mu ñaanal ñu ci, muy sëriñ Sidil Maxtaar Mbàkke. Ñuy ñaan Yàlla mu yàggal ko fi te yàggal nu fi te boole nu may ak wér.
Ak mbooleem njabootu Sëriñ Tuubaa bi. Ñi ngi sant nag bu bokk yi fi teew ak taalibe yi ak wëllëre yi. Yàlla na Yàlla barkeel seeni jéego. Dellu di gërëm bu baax nag njaboot gi nga xam ne maa ñoom ñoo bokk bis bi, teyam ci képp. Di gërëm mbooleem dawaayir yi aju ci kër gi, te bu bis bi egsee ñoom ñépp ñu di ko waajal ngir man cee feeñal seen yéene. Ñi ngi sant ñépp, góor ñi ak jigéen ñi, te di leen massawu coono yi, te di leen ñaanal Yàlla ak yokku ci biir ak ci biti. Di nuyu tey sant mboolem waa dëkk bi ak dëkkandoo yi ñu wër. Tey sant bu baax sama bokki ndaam yi, muy képp ku sëtoo ca Daam Xujja Jëbu, ci góor ak ci jigéen. Maa ngi nuyu ñépp. Bu loolu jàllee nag, xam ngeen ne bis bii daanaa fi yëkkati ay kàddu yoo xam ne jubluwuma ci lu dul fàttali ci sama bopp, fàttali ci ñi ko ittewoo te di ko bàyyi xel saa su nekk. Te doomu aadama dafa baaxoo di fàttaliku ak ñu koy fàttali ne wa sakkir fa inna zikra tanfahul muminin la Borom bi subhanahu wa taala wax, moom mi nga xam ne lépp ci moom la soqi ko te ñu war koo wéetal ci lépp. Wéetal Yàlla nag mi ngi tàmbulee ci nangoo doon jaamub Yàlla moom dong, te nangu koo jaamu te wéetal ko ci cofeel ak màggal ko, te jaamu ko ca na mu ko santaanee. Ak jaamu Yàlla nag des cay soril mboolem xeeti bokkaale. Te ñu xam ne nit mën naa umpule moroomam, waaye boroomam umpule wu ko. Kon lépp lu ab jaam nar a sóobu, na xam ne boroomam bi ko bind mi ngi jàkkaarloo ak moom. Moo tax mu yelloo ñu wéetal ko ci lépp, ndax Allahu xaaliqu kulli shay'in, te walillahi mulku samawati wal ard, wallahu ala kulli shay'in qadir. Inna fi xalqi samawati wal ard wa ixtilaafi layli wan nahar la ayatin li ulil albab. Kon mboolem yi suñu Borom bind doy na sëkk ci jaam bi mu bañ a umpule boroomam te fexe jiital ak sàkkoo xam nu mu koy toppe ak sàkkoo xam nu muy toppe boroomam. Ndax kenn ku ne li tax Yàlla andi la fi war nga koo xam, te mooy nga jaamu ko, ndax képp ku gane àdduna ci coobareem la amee, te diir bi nga fiy nekk moom rekk moo ko xam. Te bu la soxlaa ca waxtu woo mu la àppaloon du ca tàggu kenn. Te kenn ku ne ni nga umpulee sa bisu faatu, noonu nga umpulee la nga fay fekk. Moo tax bis booba mat naa bàyyi xel, ndax yawma tajidu kullu nafsin ma amilat min xayrin muxdaran wa ma amilat min suin tawaddu law anna baynaha wa baynahu amadan baidan wa yuhassirukum llahu nafsahu wallahu raufun bil ibad. Te nit ku ne lu sab yëngu rëy rëy, deel fàttaliku na xamuloo lu la dese ngir nga wuy ci sa borom. Adduna nag moo baaxoo, ku fi nekkandi faw nga koy jox cëram, waaye li mata moytu mooy mu bañ a fëkk sa xol bu lay yóbbee ak naagu, ndax àdduna ku mu nax dalaa bett, te ku mu bett dangaa naagoon ci moom ba jàpp ne da nga fiy nekk di dund. Yow àdduna tàqalikoog ñoo fonkoon lool te doonoon say wéttal, loolu fitna la, te bari na luy niru fitna, fekk na dañu caa xañ Yàlla cëram. Te Yàlla loo ko boolewul sam noflaay jeex ca, te fi mu lay nekk fenn la, te mooy li mu la digaloon ndax jëf nga ko, wala li mu la tere woon bàyyi nga ko. Moo tax bu fekkee jëf ja rafet na, na nga xam ne man amila saalihan fa li nafsihi wa man asaa fa alayha. Te sag ragal Yàlla bu wéree fa moom mën na laa boole ca innal muttaqina fi jannatin wa uyunin udxuluha bi salaamin aminin. Moo tax jullit war a farlu ci diineem te di ko sellal, te ñu xam ne benn royukaay la ñu am, te mooy Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla wax ko ne wa ma arsalnaaka illa rahmatan lil alamin. Dellu ne ko inna ansalna alayka alkitaba linnaasi bil haqq fa man ihtada fa li nafsihi wa man dalla fa innama yadillu alayha wa ma anta alayhim bi wakil. Kon jullit war naa ittewoo lool njàngalem yonent bi alayhi salaatu wasalaam, ndax ku waru la làmbatu ku ne réer waru la. Moo tax Yàlla yabal ko ngir mu xamal ñu fi ñu war a jaar ba duñu réeroog moom ëllëg, ndax Yàlla lépp lu mu namm ci ab jaamam lotteef na ca soppil ko ak nameelam. Kon jaam bu ne war a xalaat kumpa gi dox ci sa digg ak sa borom, ni nga xam ne umpule nga ko Yàlla ak li mu namm ci yow, te moom sa dara ump ko, ak lu yëngu bi bari bari.
Mi ngi ne tekk di nekk waxtu wu ne, la ca war a xew mu def ko te du ca diisoo kenn. Loolu war naa tax jullit di sàmmoonte ak ndigali Borom bi subhaanahu wa taala, tey xeñtu sunna ngir sellal diineem. Ndax Yàlla nee na: wa man yutii llaha wa rasulahu faqad faasa fawsan aziman. Képp ku ragal Yàlla nag mooy sa topp Yàlla, te ak ragal Yàlla mooy sàkkoo jub xocc ci mboolem li Yàlla digle. Ak ragal Yàlla itam mooy nangoo jëf lépp lu Yàlla gërëm te bàyyi lépp luy waral meruk suñu Borom. Te ñu bàyyi xel ci ne kullu shay'in haalikun illa wajhahu, lahul hukmu wa ilayhi turja'un. Te bu ñu fàtte ne aynama takunu yudrikkumul mawt walaw kuntum fi burujin musayyada. Moo tax doomu Aadama dunduk àddunaam bu ci dul xalaat diggam ak boroomam, waxtoom mën na koo bett. Te àdduna ji lu fi waay di tàmbali lu ne, xamuloo yaa koy àggaleem déet. Kon rafet njort lu baax la, waaye naagu wóorul. Te nga xam ne ki la fi indi te nar la fee jële, te moom du fi jóge, kenn la, te mooy Allahu yabda'ul xalqa summa yu'iiduhu summa ilayhi turja'un. Yàlla moomu nag moo wax ne wa aqimu salaata wa atu zakata wa atiihu rasula la'allakum turhamun. Moo tax jullit waru la réere ndigal yi ak tere yi, ndax àdduna bis bu jàll bu ne wàññi ko na ci fan yi nga fi waroon a am. Kon sànq waxtu ci ay neen warul kenn. Te wa ma xayaatu dunya illa mataaul quruur. Te ëllëg bu ñépp teewee fa kanamam, fa kanam suñu Borom, kenn ku ne la taxoon mu bind la, dana xam loo ci jëf. Yawma idin laa tanfa'u safaatu illa man azina lahu Rahman. Kon jaam bu nekk li la war foo tollu de di jubal tey jëf lu baax, tey nangoo tuub say rëcc-rëcc. Ndax Yàlla nee na: wa inni la xafaarun liman taaba wa amana wa amila saalihan summa ihtada. Te képp ku taqoo akuk ragal Yàlla, man ngaa taseeg ëllëg yërmande suñu Borom. Ragal Yàlla nag, ku mu nekk ci yow, da nga moytu lépp lu Yàlla tere, te la mu digle faaw nga farlu ca, ndax lu mu digle lu ne wax na ak payam ëllëg, te la muy tere ak payam mën naa daw. Te képp ku jëf lu baax wala ab safaan, suñu Borom xam na ka ko jëf ak waxtu wa mu ko jëfee. Te ki umpulewul li nekk ci sa xol, sa jëf mënu koo réer. Te bari na lool ñu ragal yaraanga fii ci àdduna ba noppi bëgg a ñeme yaraangay àllaaxira. Loolu nag ñàkk a xam la, ndax fii ci àdduna léeg-léeg ñu bëgg a jiiñ nit tuuma, mu layal boppam ba génn ca. Waaye yowmal xiyaamati, ku ne say cër ñoo lay seere, te fekkoon na ñu bind lépp. Moo tax bis boobu mat naa waajal ci wax ak jëf luy dëppoo mbégum Borom bi subhaanahu wa taala. Ndax nee na: yawma nad'u kulla unaasin bi imaamihim, faman utiya kitaabahu bi yaminihi fa ulaa'ika yaqra'uuna kitaabahum wala yuslamuuna fatiila. Bis la boo xam ne nag ku farluwul woon ci li Yàlla digle, man ngaa ànd ak jaaxle, ndax yawma tashhadu alayhim alsinatuhum wa aydihim wa arjuluhum bima kaanu ya'maluun. Bari na nag kuy jëf loo xam ne ñàkk a xam rekk ko waral. Moo tax jullit dafa war di jiital ak xam ci nu muy toppe Yàlla, tey sukkandiku ci njàngalem Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, li xawlihi sallallahu alayhi wa sallam: man ataani faqad ataa Allah. Suñu Borom wax ko ne: wa anzalna ilayka zikra li tubayyina linnaas ma nuzzila ilayhim wa la'allahum yatafakkarun. Kon Alquran, Yonent bi jottali na ko. Li ñu war nun jullit ñi mooy ñu settantal ko tey sàmmonteeg li ci biir. Moo tax ab jullit war a def itteem ci téere bi, ci xam lu ko xam ko, te xam ne Alquran lu matale la. Ku gëlëm mën na laa gindi, ku jubul mën na laa jubbanti. Moo tax Borom bi subhaanahu wa taala wax ne: laqad anzalna ayatin mubayyinatin wallahu yahdi man yasha ila siratin mustaqim. Te nee na: inna Allaha yahkumu ma yurid. Kon nañu àtte ci yërmandeem te bañ ñoo àtte ci suñu doyadi. Bu loolu jàllee nag, ni ñu ko daa defee, danañu ci teg lenn di tuuti lu ñu xam te war koy waxtaane ci réew mi ak ñi ñu ko bokkal. Te doonte nit ñi bokk réew mi seeni cër tolloowuñu, terewul ñu war di waxtaane réew mi ak li ci biiram ak li ci nit ñi di jëflante, ndax réew mi ñi ko bokk dafa bari te lim bu tuuti séq ko di ko jariñoo, ba ku bokkul ci ñoom mënuloo nangu doxub réew mi. Moo tax ñoom ñi ko séq ñooy wax ne réew maa ngi dox. Ma bëgg a leeral nag ñi ko séq ba ku ca bokkul xam ne doo gaaw a xam neexuk réew mi. Ki ci jëkk mooy ki bëgg a bokk ci ñiy doxal réew mi te Te loolu moo waral parti politique yi bari lool. Ki ci topp mooy sëriñ bi nga xam ne politicien mën na koo faatloo waxtu. Boobu sëriñ moo waral ay dongaam di beru tey dajale mbooloo. Moo waral sëriñ su bees ci réew mi bari fi lool. Te ñu bari toppe lañu leen xamee woon. Moo tax ku ci samp ba xaw a dëgër, yaag parti yu ndaw yi yéen a yem wàcc waay. Ki ñetteel nag mooy ki doonul ab taalibe, doonul ab sëriñ, doonul it ab militant politique, waaye fu ci ne dana fa dugg ngir man faa am lu mu dunde. Ñett ñii ñoo séq réew mi, te ku ciy waxu dëgg moroomam daa fekk mu tàqali ko moom. Kon ñi bokkul ak ñoom aw yoon bu ñu réeroo, ndax réew mi kat fii mu ne xam ci koo nirool jikko yombatul, te ñu bari lëndëmal nañu seenu juddu ndax seeni jikko. Moo tax li mat a laaj ñiy jariñoo réew mi te amaluñu benn njariñ réew mi lu ciy pexe, bokk na ci li gàllankoor réew mi. Am réew bu fekkee ña fa nangoo liggéey ku leen jekku yàqal leen, te foo fekk ku bëgg a am lu ne te nanguwul a sonn, xolam dafay soxor, te bu amee lu tuuti tuuti daal di bew, te bew nag ku ko def ku ne wàcc ngay def waaye dootoo yéeg. Kon réew mi bu ñu bëggee mu dox, nañu jox itte mboolem li tax doomi réew mi mën a am jàmm ci réew mi. Bokk na ci gën a dooleel wàllu wér-gi-yaram, ndax nit bu wérul du mën a jàng, du mën a liggéey, du mën a joxe diineem. Wàllum njàng mi itam ñu fullaal ko ci seet ñu ko man, ñu warlu leen lañu yellool ci ay jumtukaay yuy mën a yombal seenu liggéey, te la war ci seeni àq bu ñu ca jotee seenum xel mën a dal, ñoom it ñu mën a farlu ba xam-xam bi ñu yaakaar ci ñoom ñu def ko ci ndaw ñi, ndax ndaw ñi dañoo aajowoo ku leen yar jàngal leen, te ñi war a taxawe loolu muy jàngalekat yi seenum xel dafa war a dal. Am réew nag dafa am loo xam ne bu fa xewee nit dana jàmbat ay wareef ñu jiiñ ko leneen. Li ko waral nag ñu bari lañu leen dénk dañu caarax mbirum politique, ndax fii ci Sénégal ci wàllu am-am ak man-man politique moo ca gën a gaaw xam-xam, ndax bari na lu fi nit am sa xam-xam mayu la ko, sa coono mayu la ko, waaye ci politique nga ko amee. Moo tax taxawaayu politiciens yi ci réew mi mat nañoo xoolaat, ndax loo xam ne àdduna rekk a ko tax a jóg, te li la sa diine tere lépp dala koy daganalal. Te fii ci Sénégal ñu néew a mucc ci def politique te làmboowuñu jikko yu ñaaw, ndax politiciens yu bari jàpp nañu ne wax lu dul dëgg ak wor nit ak tuumaal ko ak sosal sab nawle lu ñaaw ak ñàkkal jom nit ngir alali àdduna, ñi koy def nag jàpp nañu ne lenn aayu ci. Moo tax koo ci gis muy doxe noonu, bu fekkee fu baax la juddoo woon, na ko wóor ne tooñ na aw askanam. Te li wér ab juddu jikko moo koy wane, te ku jëf ñu xam foo juddoo. Moo tax bari na koo gis mu jikkoo woonu ñaaw, na la wóor ne jëggaaniwu ko, ndax nit manees naa xami bokkam te doo xam lañu jikkoo woon démb. Waaye bari na loo gis nit def ko cib safaan, ay sëddiitam a yëngu, ndax fa mu ko jëlee sore na. Politique gu réew mi nag xas nañu ko lëkkaleeg ay ñaawteef ci wax ak ci jëf, ba kuy jaxasoo ak ñoom bu yàggee ngeen niroo aw melo. Moo tax kilifa diine yi nekk ci réew mi te nanguwuñoo liggéey te itteewoo lool teraangay àdduna, ba tax ñu riir tafu ji ci ay politiciens, na leen leer na teraangay àdduna yéen a ko war a ëppale politiciens yi, ba noppi dese seen ngor ak seen diine. Waaye jamono jii nu toll, ku fi nanguwul a liggéey dees na la yërëm, ku fi nanguwul a muñ danga weeru, ku fi dañul ak réer dana bari ñu la yilif. Ñii di xëccoo réew mi nag fu ñu toll bay egg ci xastante ak a xuloo, te dañoo bokk ci réew mi waaye moomuñu ko. Réew mi ñépp a ko bokk, lu ñépp bokk nag ku bëgg ñu dénk la ko fexeel ba ñu wóolu la. Kon askan wi dénkaane réew mi bu ñu jiital seen njariñul bopp, te jiital sa njariñul bopp weesuwul ku la jox xaalis nga ànd ak moom. Kilifa diine yi nag bu ñu moytuwul liy faral a dal politiciens yi dana leen dal, te mooy jiite mbooloo ba ci yàgg ñu fippu aw seen yoonu bopp. Te bari nag lu kilifa ñàkk lekk alal ju léewul moo ko ko xañ. Moo tax Yàlla subhanahu wa taala wax ne: yaa ayyuha allazina amanu kulu min tayyibati ma razaqnakum waskuru lillahi in kuntum iyyahu ta'budun. Moo tax kilifa yi nañuy moytu alali ger, ndax ku koy jëfandikoo bu yàggee sa njaboot xañ la baat. Kon ku yilife bul naagu te deel daw ay njuumte. Te kilifa diine yi war nañoo xam ne politiciens yi am na ci ñoo xam ne wóoluwuñu leen, te seen ngëm Yàlla des na ne bu ñu gëmoon ne Këri diine yi Yàlla lañ fay fekk, du jar ñu fay yóbbaale ay garde corps, te këru diine gu ñu dugg ñoo yor àtteb kër ga ba ba ñu koy génn. Kon na sëriñ si yëg ne képp ku ciy ànd ak nit ngir palu àdduna ak koppar ya ngay yaakaar ca moom, na la wóor ne bis bu daanoo sa kër dana tasaaroo. Te kër yu bari la wàññi pas-pasum ña leen toppoon, kilifteef ga it gën di néew, weesuwul nit mënee su koo yilif ba noppi gën koo ñaaw ay jikko. Ndax nit dee su ko yilife alal, dee su ko yilife ay at yu bari kese. Li ñuy yilife nit mooy jikko ju baax. Waaye kilifa gu ci mënula muñ maletu xaalis bu fees dell, te ka la koy jox ay kàddu la koy booleel yoo xam ne dana la wóor ne alal jee ko waral. Loolee boo ko dencee te sa njaboot yëg ko te naruñu koo mos, bu ñu génnee toppi ka ko fa andi woon. Lii moo waral baay di jaar fii, doom di jaar fee. Lii dëgg nag, bu réew mi tolloo tey ci waxtu xëccoo, na sëriñ si di teey te xam ne ku ci fooyewul sa ndono yemu leen ak ñoom, te du yàgg ba ngeen tolloo wàccuwaay ci réew mi nu nekk. Li mata moytu nag mooy jiite mbooloo te foo toll sa xel mépp nekkul ci lu may def leen marchandise di leen wuteeb xaalis. Kilifa bu ko ci moytuwul, diir bu gàtt sab sag dana sàkki. Moo tax réew mi fii mu ne, ku am xalaat bu ñu mën a jariñoo war nga koo génne, ndax am réew dees koy waxtaane te tàmbalee ko ci biir kër yi ak pénc yi. Waaye bu fekkee am réew la ëpp ca mbooloo ma réew ma ñoru leen, seen boppa leen ñor, kon ëllëgi réew ma mat naa xalaat. Te wate yi wees ñu doon wax ne mooy référendum, te ñu wax ne am njàngat war na ci ci ñi wate waaw ak ña wate déet. Ma yaakaar ne ñiy def politique fa ñuy jàngate sëriñ sa doon ñaan ngir ay koppar waru leen faa feelu, ndax boo jàngatee diggante sëriñ si ci doon yëngu, nga xam ne bisub wate ba dañoo mel ne ku xaw a am amus jaaxle, ndax lenn ci dongo yi xaw a waroo ak seeni sëriñ jubluwaay. Ba tax na élection yooyu ku ko jàngat dëgg da nga ci xam lu nëbbu woon te feeñ. Te li xewoon bu jëkk, ab sëriñ bu masaana am ganam te mu am lu mu fay sàkku, te loola taalibee ko man. Kon bu taalibee xamee loola ba noppi fas ko ko yéenee xañ, kon sëriñ boobee war naa xoolaat boppam, mbaa diggam ak ay taalibeem amul lu ko fa rëcc, mbaa koppar yi fa politiciens yi joxe woon nekkul alali ger ba tax ñaan ya nanguwul. Kon ab sëriñ bu fekkee sawarul ci joxe ndigal la muy ñaan suñu borom di ko dënniirlu, boobee sëriñ war naa xoolaat boppam. Ñiy yëngu ci mbirum politique nag ñoo war a yeewu te xam ne sëriñ bu la ne danaa la jàppale te taxul muy jóg di wate ji, te du ne kenn watee leen diw, xanaa ñaan la waroon a defe, te koppar yu sellul ya feesub saak xañ na ko. Moo tax politiciens yi yeewu leen, waaye ñu bari ci yéen bëgg a falu mooy muur seeni bët ba ngeen jàpp ne yéen a gën a yeewu ñépp, te foofa fa lay nelaw tàmbalee. Moo tax réew mii ku fi bari alal sa yërmaande wàññi ko te say sikk dootu feeñ, te ku fi bari loo xam da nga néew ay soppe, ku fi néew doole it say bokk xeeb la. Kon réew li ko mën a sowe mooy nit ñi sax ci jub tey jubal, te ku ne di sàmm say warteef. Ña ca war a jiitu nag mooy kilifa diine yi nga xam ne lu fi waay di yëngal faaw mu boole leen ca. Kon ñoom ñoo war a jëkk a toog fa seeni wayjur toogoon te fexe koo fees dell, te ñuy xalaat na seeni maam nekke woon ak nasaraan bi ngir taxawal diine lislaam ci réew mi. Maam yooye nag roy seeni jéego moo gën di yàq li ñu fi bàyyi. Bu fekkee ñi yëngu ci mbirum politique, nañu fexe xam nu ñu koy defe te bañ caa boole luy waral ay bàkkaar. Bu fekkee ñi yore ay métier lañu, nañu ko fonk te man la ñuy def, bañ a yàkkamti tey sàmm seeni kàddu. Te képp kuy liggéeyloo nit, la ngeen juboo na ngeen ko matal, na nga ko matal, ndax nit aw ñaqam da koo lew. Ku amul menn métier nag terewul nga war a liggéey. Xanaa li la war mooy bañ a xeeb bépp liggéey bu dagan ci ab jullit te saw yaram nangu ko, te saw yaram àttan ko, loo ca am nga doyloo ko te bañ koo yàq. Te kenn ku ne góorgóorlu ci sa njaboot, fexe ba yar leen, jàngal leen, ndax bari na lu mu kàllaf manqué te ca waxtu ndawam la ko ñàkkoon. Te ñuy jëflante aw yiw, tey jiital yéene ju rafet, te jëf lu mu bari bari la ca baax la suñu borom soxla te moom la digle, ndax man jaa bil hasanati fa lahu hasru amsaliha wa man jaa bis sayyi'ati fala yujza illa mislaha wa hum la yuslamun.
Kon nun ñu ne ay jullit lañu, war naa am fu ñu tënku, te mooy jiital suñu lépp ci ak ragal Yàlla, te xam ne fa man ittaqaa wa aslaha falaa xawfun alayhim wala hum yaxsanuun. Jullit nag bu ak njullitam wéree, mënula ragal ku dul boroomam, ndax da koy wóor ne la koy jox ak la koy xañ du jóge ci ku dul boroomam. Moo tax bari nañu sonn, te la leen sonal mooy fa leen Yàlla waroon a féete dañu ko weccee ak leneen. Te képp ku jiitalul Yàlla ci sa menn mbir, manees naa wax ne yaa gàllankoor sa bopp. Te nit dafa war di xalaat ki ko fi indi ak li tax mu andi ko fi, te xamul kañ la ko fiy jëlee. Te mbooleem liy dox ci jëmmi nit, kenn ko ci def, te mooy Borom bi subhaanahu wa taala, ndax nee na: wallahu axrajakum min butuni ummahatikum laa ta'lamuuna shay'an wa ja'ala lakum sam'a wal absaara wal afidata la'allakum taskurun. Kon ku ràññee loolu war na nangul Yàlla ab cëram, te ku doon xalaat foo toll bis bu la sa borom soxlaa kañ lay doon ak fu mu lay fekk, te waxtu wa du soppiku. Kon jëf ab safaan da nga ko moytu loo man. Bu loolu jàllee nag, ma ñëw ci li nga xam ne ci laa ganee àdduna, te bu ma koy génn ci la may fekk, muy tarixatil muridiyya. Sama bokk ci pas-pas laa jiital ci bokku askan wi, ba tax na ku mënula natt pas-pas, suñu tolluwaay mën na laa ump. Askan wi nag lu baax la, waaye pas-pas da koo gën a gaaw ci yoonu sëriñ bi. Moo tax sama taalibe kenn du ko wër fu ñuy jaamoo xéram. Tey mënumaa wax lu sama xol àndul. Lii moo tax lenn ci ñi ma séqal yoon wi, samay kàddu di faral a diis ci ñoom, rawatina ñiy sosal sëriñ bi lu mu waxul woon, mësu koo jëf. Te yoon wi fii mu ne, ñi ci juddoowul dafay gën di yokku, te mbooleem image yi ñu leen di wan ak di leen ci waar, li ci ëpp dara wéru ci, te ñi koy def seen boppa leen itteel, waaye xamuñu ne Sëriñ Tuubaa soxlawul propagande. Yoon wi nag, ñi ko waroon a fuglu ba lu bari kenn du ko xalaat, te Sëriñ Tuubaa féete leen fu ne, ñooñu fa ñu waroon a féete sëriñ bi, ñu bari ci ñoom seeni place dafa widd, te dara waralu ko lu may defe ne koo wax dëgg mu bàyyi la, say intérêt ci moom wàññi ko. Te Sayxul Xadim nee na: an nafu wa durru min arrahmani laysa min al bidaani wa sudaani. Te dañoo war a xam ne koo nëbbu ak dëgg ngir ay intérêt, bis bu ko xamee bàyyi la. Moo tax bari nañu wax ne ci yoon wi lañu bokk, di wane seenu cofeel ci yoon wi ak ki ko taxawal, waaye li wér, ku ci jëf ci ñoom nga xam ne doonul ab soppe, waaye noonu Sëriñ Tuubaa la. Ndax sëriñ bi, képp koo xam ne yaa ngi koy tuddoo te foo fekk lu naqari suñu borom yaa koy ubbi, yaa koy tëj, na la wóor ne ñi noonu Sëriñ Tuubaa ca nga bokk. Sëriñ bi nag moom noonuwul kenn, waaye ki ko noonu mooy ki bëgg dund ci biiram te tàqali ko moom aw yoon wu ñu jaar. Yoon wi nag, ku ci Yàlla nattoo nga am kilifa goo mënula jéggi, te la mu xam bariwul, te boole ca bëgg daraja, ab coono dikkal na la. Te li mat a xam mooy yoon wi ñi ciy sellal yomb nañoo xàmmee, ñi ci dul sellal tey wane ne dañoo xër ci Sëriñ Tuubaa, ñooñee mbooloo mu takku lañu, te ay sëriñ lañuy tuddoo, ñenn ñu tuddoo ay taalibe. Moo tax li mat a farlu mooy doon ab murit bu dëggal. Bu boobaa kenn mënu la takk buum ci sa baat di ko jébbal nasaraan, di ko jébbal ñi nasaraan bi yar jàngal leen. Murit yi mbubboo yoon wi it yomb nañoo xàmmee, ndax ñi ci ëpp liggéeyal Sëriñ Tuubaa la ñuy làqoo. Bañ nañu ko ba wut seen wax yi ni bopp ngir di ko fiire nit ñi, ba ku ñu jàkkaar lool bëgg lu ñu la wax sa xol dal di liw. Moo tax xewit woowu ndaw yi seeni at bariwul lool war nañu ko moytu, ndax li ëpp ci doxinu yoon wi dañu leen koy nettali waaye fekke wuñu ko. Te bi ñuy gane àdduna fekk na lu bari soppiku ci yoon wi, ba tax na ñu tase xéewal yu àndul ak coono. Te ku ne xam na ne ndaw lu fekkewul dara ci coono yi démb ya, xéewal bu mu taseel da koy xeeb, te bu amul wayjur wu farlu wu ko taxawu, àlluwaam du sori. Bu boobaa nag ndaw luy foyee ngànnaay, bu boobaa nag moom ndaw luy foyee ngànnaay ñooyam, ndax mën na caa loru, mën na caa lore. Kon yéen ndaw ñi, wayjur wu leen seetaan bu mu tax ngeen di foyee seen bopp. Te képp ku ci xalaat ne yoon wi nga jaar du yoon wa, bul ca ñépp wàññikul, ndax kuy jaar ci yoon egg la tax a jóg. Ma te moom la tax a jóg. Ma xalaat ne ñi réeroon te gindiku nañu teel a wan ñi réer fu yoon wi ne, te bu laajee waxtaanu biir néeg nañu àndandoo def ko. Ndax bu mag ñi sawarul ci waxtaani diine ji ak yoon wi, kon ndaw ñi nga xam ne nag ëllëgi yoon wi ci seeni loxo lay nekk, war nañoo waajal seen bopp ci xam-xam ak ci jikko ak ci jaar-jaar yu rafet, te xam ne jaar-jaar bu bare ay lëndëm lëndëm mën naa gàllankoor aw doxiin. Te réew mi Taxu koo yaatu, moo tax li fi umpe du bari, ndax nit bu nangoo gëstu mën naa xam lu romb ay atam, te am na lool ku ko xam kenn magatu la, te dana bari loo dul nangu, mbaa soo ko nangoo ngir bëgg àdduna wala njariñ lu teew, daldi doon am naaféq, te jullit bu dëggal waru koo doon. Yoon wi nag fii mu ne am na ci ñoo xam ne ay nelaw yu diis waratu leen, ndax mboolem xalaatkat yi yoon wi te Sëriñ Tuubaa ñor leen yandooratuñu. Te képp kuy dund ci biir murit gi te ànd ak sam xel, biir na la ne ñiy tuddoo yoon wi te yàqal Sëriñ Tuubaa moo ëpp fuuf, te foo leen fekk mbooloo mu umpule lu yoonu murit war a doxe lañu cay yóbbaale, te kenn du leen ko tere. Te loolu ku koy def, kenn ku doon dara ci Sëriñ Tuubaa wala nga tekki dara ci yoon wi waroo faa teew. Moo tax crise bu mag la, te ñi ñuy gën a lor réere nañu ko ne bu ñu xamoon ne képp ku ñu yaakaar ne war ngaa teg nit ci aw yoon, war ngaa jiital ak wóolu Yàlla te doyloo ko, waaye lu ci manqué la waroon a doon sa cër dootu mat. Te am na ñoo xam ne la leen Sëriñ Tuubaa cërale ci yoon wi delloowuñu ko njukkal. Moo tax sëriñ bi nangu na baatinam, ku ñuy mënal dara saahir lay doon, waaye baatin ba réer na leen. Sëriñ Tuubaa nag diggam ak boroomam jëfal na ko loo xam ne boroomam fay na ko pay bu matale ba ñépp di ko jariñoo, waaye ku ko bëgg a yàq dana téye sa loxo. Moo tax képp ku ñu yaakaar ci yoon wi, geestul sa ginnaaw te bàyyi xel ci ne am na ay taalibe yoo xam ne xel yi ñuy daw bala ñoo taxaw romb seeni sëriñ, ndax Sëriñ Tuubaa ñépp la fi nekkal, te du nangu mukk ab taalibe dàq sellal ab sëriñam, gën koo ragal Yàlla ba noppi di ko féete ginnaaw. Te am na dongo yoo xam ne seenu ñaq ku ko jëfandikoo ci lu neexul Yàlla, moom naan posen ñooyam. Kon nañu delloo mbir yi fa mu nekkoon démb te roy ci ki waral lépp, muy Xaadimu Rasuul. Te moom tolluwaayam ci diggam ak boroomam leer na naññ, ndax nee na: Allahu rabbi wa nabiyu Ahmadu wasilati lahu wa inni Ahmadu. Dellu ne ko: yaa rabbi inni laa akunu musrika bika layaadan faqini man asraka. Ba tey mu wax ne: aslamtu lillahi bin nabi sanadi abdan xadiman bila waqfin wala fanadi. Mu wéy di leeral jubluwaayam ne: wajjahtu lillahi ali niyati wal qawla wal fi'la kasa kulliyati. Door a wax ne nag: wal tashhadu liya bi xawliya maha yawman jamia al alamina jamaa. Allahu rabbi saahiran wa batina haysu akunu bi munaya xaatina wal Mustafa wasilati ilayhi salla bi taslimin ala alayhi bi alihi wa sahbihi wa jaadali bima yasurruni wa suli xaadali. Sëriñ Tuubaa Xaadimu Rasuul lii moo doonoon pas-pasam ba suñu Borom fay ko ci pay gu ràññiku. Ndax kon mboolem ñi jariñu ci li ko suñu Borom faye dañoo warul a roy pas-pasam? Ndax kon ndax ay doomam yi ko daa roy ci pas-pas kenn da leen a sañul a roy? Waaw, ku nanguwul a roy sëriñ bi ak i doomam te la ñu daa bañ nanguwoo koo romb, foo toll di jariñoo seenu liggéey te doo fàttali ña la topp ak jaamu Yàlla ak nu ñu koy sellale, te ku dul digle luy jariñ du tere luy lore, képp ku ànd ak moom bis boo réeree mbedd mee lay gindi. Wa qaala Umar ibnul Xataab radiyallahu anhu: sami'tu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam yaqul: bi'sal xawmu xawmun laa ya'muruuna bil qist wa bi'sal xawmu xawmun laa ya'muruuna bil ma'ruf wala yanhawna anil munkar. Kon ku war a digle deel digle, ku war a tere deel tere, ku jëfewul it yow wàcc nga, ku jëfe wàcc nga, ku jëfewul it yow wàcc nga. Bu loolu jàllee nag, yoonu murit dafa bari ay kuréel, kuréel bu ne ak ña ko jiite, te bari na njiit yoo xam ne ay lijjanti yu rëy moo leen teg fa ñu ne. Kon war nañuy bàyyi xel taalibe yi, ndax kat ku lijjanti ba ñu jiital la, te bu taalibe dajale seeni weccat jox la nga jël, kon bis bu seeni bat xongee war nga leen a wallu. Taalibe yu bari nag xar kanam bi ñu leen di wan ci bu ñuy jébbale daayira bokkul ak xar kanam bi ñuy gis bu ñu tolloo ci ay jafe-jafe. Waaw, xar kanam war nga leen, taalibe yi nag bari na xar kanam bu ñu leen di wan ci bu ñuy jébbale daayira bokkul ak xar kanam ba ñuy gis bu ñu tolloo ci ay jafe-jafe. Moo tax njiit kenn waru koo yóotu, te ña ngay jiite waroo caa wut ay xejj ki seen ak di tànn ay dag yu lay wër nga mel ne buur. Te bu ñu la xasee jiital, ku la wax dëgg ñu ne la sam noon la. Te jiite mbooloo ni mu mettee, ku koy xëccoo am na lu lalu ca biir, waaye ku xam ni mu diise, am nattu nga koy jàppe, nga muñ ko ngir Yàlla, te bis bu ko Yàlla teggee nga war koo sant. Waaye foo fekk njiit bu ñuy lijjanti, boroom di joxe xaalis.
Ak a njabar, na la wóor ne baat bu mu làqoo lay wut ngir defar ay mbiram. Moo tax taalibe yi, ku ci am njiit loo xam ne ay pexe ko fal, faaw nga sonn. Xanaa nga ñaan Yàlla ba mën a muñ ay pexeem, ba mën a mucc ci ay pexeem. Bu loolu jàllee, Tuubaa gii, képp ku bokk ci liggéeyu dëkk bi, nga xam ne du sag man ko, du sag war koo yor, waaye coobaree la fi teg. Kon waroo umpule ne lu ab famille mën a yor te war koo yor lañu la dénk. Te képp ku ñu jiiteloo aw askan, képp ku ñu jiiteloo aw askan nag, moytu la jëf lépp luy tuur seeni rangooñ. Te sag parparloo bul ko fésal, ndax doxal ak maandu te ci mépp mbir moo la war. Ñi ñu dénk quartier yi ci dëkk bii di Touba, ñu leen di wooye ay chef de quartier, nañu jiital ak njub te xam ne lii umpe bariwul, te kenn ku ne yëg ne quartier ba rawoo fa, gënoo faa rëyum xel. Kon boo wanee ak njubadi wala nga nar faa nekk di feqale sëriñ si, ña la fa tegoon waruñ koo seetaan. Te la gën a gaaw mooy jële la fa teg fa keneen, ndax mbooloo ku leen bëgg a jiite ci baatub jàmbur te seeni xol nanguwul, bis bu ñu fippoo sab sak sàkkiku. Te dangaa war a xam ne quartier ba ñu la jiiteloo, say bokki taalibe nga fa nekkal, kon waroo leen a xeeb, waroo leen a yàpp. Bu loolu jàllee, ma ñëw ci ñi ñu bokkal réew mi, bokk ak ñoom yoonu murit, te ñu nekk ci bitim réew te di fa daan seeni doole. Te ku ne xam na ne tukki lu metti la, rawatina ku sori bàyyi fi am njaboot te xamuloo kañ ngay wàññi. Bu la fa bànneex bàyyiwul, jéema la wàññi ko, nemmi ko sa njaboot, ndax àdduna du doy, dees ciy doylu. Te tukkikat yu bari mbooloo la ñuy dundal ci réew mii, te du tax yeneeni soxla wàcc leen. Te alal mënees su koo sabablu, waaye Yàlla mënees na koo sabablu, waaye Yàllaa koy joxe. Kon wutiin wi na ànd ak sago. Te ku xamul fu sa dund di yem, waruloo bari mébét. Te àdduna loo koy dencal du yàgg ba mu ne doy na, te diir bu gàtt nga bàyyeekoog moom. Kon ñi tukki, Yàlla na leen Yàlla daba ki xéewal, te ñi toog mu bett leen ak i teraanga. Te soxna yi nekk ak seeni borom kër ca bitim réew, nañu góorgóorlu te jàppale seeni borom kër te bañ leen a teg ay coono, te xam ne seeni nawle ñoo fi des ci réew mi di muñ, te duñu xëy ba jàkkaarloog seeni borom kër. Te ña fa amul njaboot, nañu leen teel a rawale, delloo si leen ci réew mi. Lu ko moy, bis bu ñu xàmmee sa kilifteef jeex ci ñoom. Te kuy tukki ku ne, boo deful sam xel ci dellu sam réew, nar nga faa lang. Moo tax ku miin réew yi nasaraan yi, boo farluwul lool tayeel ci sam réew. Bu loolu jàllee, balaa may jeexal, ma wax tuuti ci wàllu liy dox ci biir kër yi, te mooy ku ci mag ñu jiital la. Kon ab cër la, waaye mat naa ràññee. Ab cër bu la mbooloo cërale nag, kenn du ko wéete. Bari na ay kër yoo xam ne ka fa mag boof na ca barke ba ak ndono la, te rakk bokkul, jigéen bokkul. Te mu wóor la ne dañu laa séddaleloo rek, yow nag nga jëkk a sédd sa bopp, teg ca sa njaboot. Nañu bàyyi di yëkkati seeni doom, di suufeel seeni rakk ak seeni jigéen, ndax seeni deret benn la, rawatina jigéen ñi. Te koo xam ne yéen a bokk ndono li te ëppoo ko ngor, ëppoo ko diine, kon yëgal ne sab nawle, te ab nawle deesu ko xeeb. Te loo xam ne nag tëralin rekk la ak waxtaan ba juboo, jëru la ñaaw. Képp ku mag ci kër nag, te saw doxin say rakk gërëm ko, jar ngaa ndokkeel. Te képp ku fi foyee li fi mag ñi bàyyi, yomb naa xàmmee, ndax deesu ko roy te du yilif kenn. Te yoonu murit nag bari na lu ñu ciy dolli te mosu cee bokk. Te Sëriñ Tuubaa mi sosoon yoon wi, bi muy dem bàyyiwu ko fi. Loolu nag ab doxandéem mënu koo xam mbaa kuy atam néew. Waaye ci gàttal, lépp lu waay gis ci yoon wi te mu waroo ak diine, ay nit a ko ci dolli ngir seeni intérêt. Waaye borom la mu waxoon lu leer la: diinun siwa islaamihi laa yuhmadu indal ilahi wa bihi nujaddidu. Kon ku fi sos lu waroog diine di ci tuddoo ak murit, tooñ nga ko. Yoon wi nag néew le na lool ay jëmm yu koy fegal aw naqar. Te li gën a bari ñi ciy def ay ñaawteef di ca tuddoo yoonu murit, ñi leen waroon a àtt ñoo koy jiite. Te dara waralu ko lu may yaari yëf, te mooy bëgg àdduna ci seeni xol ak defe ne da leen di dolli ay daraja, ak fu ñuy dem ñu yaakaar fa ay koppar.